Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Alhamdulillahi ala ihsanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه. Amma baad, mbokk jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ak ragal Yàlla, di leen ko dénk. Bokk na ci li nga xam ne jaadu na ci ku gëm Yàlla mu dundal ci ay waxtoom, jeexal ci ak dundam, mooy mu doon ku xër lool, xër gu tar ci lépp loo xam ne day dolli ak ngëmam, ak lépp loo xam ne day dolli yaqiinam ak kóoluteem ci suñ Boroom subhaanahu wa taala. Niñ ko xamee, pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, liñ gëm mooy ngëm Yàlla kat day dolleeko ak di wàññeeku. Ngëm Yàlla day yéeg ak a wàcc, day dolliku ak di wàññiku. Léeg-léeg nit ki toll ci tolluwaay yoo xam ne day yëg ne ngëm Yàlla am yokku na, waaye it léeg-léeg nit ki yëg ci boppam ne kat ngëm Yàlla am mi ngi wàññiku. Li koy yokk nag bari na lool, waaye it li koy wàññi bari na lool. Bokk na ci li gën a màgg te gën a fës ci li koy yokk moom ngëm Yàlla ak wóolu Yàlla, waaye it ragal Yàlla ak màggal Yàlla ak bëgg ko ak xam kàttanam. Bokk na ci li gën a mën a yokk loolu mooy di xalaat ak a xalam ci kéemtaani suñ Borom Yàlla yi, muy aayaam yi. Ndax suñ Borom aayaam yi ñaar la. Am na ci aayaat yoo xam ne aayaat kawniya lañ koy tuddee, muy kéemtaan yoo xam ne da koo def ci àdduna bi nii, mu doon kéemtaan yoo xam ne yu ñu mën a teg bët la, nga xam ne da nga koy xool rek, jëfandikoo sa xel, xalaat ci, xalam ci, yéemu ci kàttanuk suñu Borom la. Am ci aayaam yoo xam ne nag mooy aaya alxuraan yi ñuy jàng. Yooyu it suñu Borom digle na ñu xalaat ci, settantal ko. Ñaar yëpp daa digle, ñaari aayaam yëpp, aayaatam yëpp daa digle ñu koy xool, di ci xalaat, di ko settantal. Bu dee aaya yi nekk ci alxuraan yooyu, digle nañu settantal ko, ndax nee na: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaru ayaatihi. Wàccee nañ alxuraan mu doon lu barkeel ngir ñu settantal aaya yi. Waaye settantal aaya alxuraan yi nag daa laaj jàng, daa laaj nga jàng dara tuuti, mën a dégg alxuraan ba mën a settantal wax ci, te loolu ñëpp mënuñ ko. Bu dee nag aaya yi mu def ci àdduna muy kéemtaanam yi, yooyu nag moom aajowul jàng. Lim aajowoo rek mooy ibbi say bët, xippi say bët, xool, waaye jëfandikoo sam xel, xalaat, daal di xalam. Moo tax suñu Boroom aaya yooyu du wax tadabbur, du jëfandikoo baatu tadabbur. Bu dee ci aaya alxuraan yi lay wax ne: afalaa yatadabbaruuna alquran, moo tax du ñu settantal alxuraan, liyadabbaru. Waaye bu dee aaya yi kéemtaan yi mu def ci àdduna bi ak kawteef yi, yooyu danaan xool leen. Qul induru maada fi samawati wal ard, unduru la wax, xool leen, xippi leen seeni bët ngeen xool li Yàlla def ci asamaan si ak suuf si. Dellu wax ne awalam yanduru, ba tey moo tax duñu xool. Moo tax aaya yooyu dane sa nurihim ayatina fil afaq, aaya yooyu danaa leen ko wan. Lu ñu lay wan nag mooy da nga koy xool, da ngay xippi say bët xool ko. Nee na dinaa leen wan samay kéemtaan ci gox yi ak ci seen bopp. Sa yurikum ayatihi fa taarifunaha, Yàlla dina leen wan ay kéemtaanam ngeen xam ko, xam kàttanam. Wa yurikum ayatihi, Yàlla mi ngi leen di wan ay kéemtaanam ak ci kawteefam. Ana gan ci kawteefam yooyu ak ci kéemtaanam yooyu ngeen sañ a weddi? Amul kenn ku sañ a weddi lenn ci kéemtaan Yàlla yi. Loolu wax na ko ci aay yu baree bari ne mi ngi leen koy wan. Wan na leen ko ba noppi ne xool leen, unduru, xool leen ci kawteef yooyu ngeen xalaat ci, xalam ci, ngir ngeen mën cee xamee kàttanu suñ Borom. Suñ Borom ba tey wax na ci alxuraan ne ñu bari ci nit ñi sàggan nañ lool ci lu mel noonu, muy xalaat ak settantal ci kéemtaani Yàlla yi. Nee na wa ka ayin min ayatin fi samawati wal ard yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun. Bari waan ay kéemtaan yu ne ci asamaan ak suuf yoo xam ne nit ñaa ngi koy gis di ko romb bis bu set, waaye bàyyiwuñ ci xel, xalaatuñ ci. Wa hum anha mu'ridun mooy dañ ko wan ginnaaw, dañ koy romb nii rek, dem ba miis ko, dem ba miin ko. Nga romb asamaan si nii mel ne du dara, romb suuf si di ci dox chaque jour bis bu set, romb doj yi, géej yi, garab yi, yooyu yëpp di bokk ci kéemtaan Yàlla yi. Ba ci sa bopp sax ngay gis sa bopp foo toll, waaye xalaatoo ci, fàtte ko, yéemoo ci kàttanuk suñu Borom Yàlla. Loolu suñu Borom nee na ñu bari ci nit ñi ñu ngi def lu mel noonu, te loolu Càggante la goo xam ne jaaduwul ci ku gëm Yàlla muy def lu mel noonu. Suñ Boroom digle na ba tey fa'tabiru yaa ulil absar, yéen waroom xel yi, xalam leen, waaru leen, jël leen bind ci kéemtaan Yàlla yi, ngeen xool ci bu baax a baax a baax. Dellu wax ne fal yanzuril insaanu mimma xuliq, nit na xool ci lu ko Yàlla bind. Balaa sax ngay génn di xool asamaan seeg suuf seeg garab yi, yow toogal jàngat sa bopp. Nit ki bu toogoon di xalaat ci boppam rek bis bi yépp rek dana ko doy sëkk. Mimma xuliq, mimma xuliqtu, doomu aadama daa war di laaj boppam loolu, man ci luñ ma bind. Doomu aadama boo ko gisee ni ko Yàlla bindee nii ak ni mu yéemee, mu mën di doxi soxla, di créer ay yëf, di defari mbir, bu xalaatoon cosaanam fan la ak nu ko Yàlla bindee, loolu dana dolli ngëm Yàllaam, loolu dana tax mu waaru ci kéemtaani suñu borom yi. Fal yandur il insaanu mimma xuliq, nit na xool ci luñ ko bind, na ci xalaat, xooluk xalaat. Xuliqa min maa in daafiq, ñi ngi ko bind ci ndox, ndoxum mani moo xam ne buy génn génn gu gaaw lay génn fa muy génnee. Ndox moomu suñu borom melal na ko ci jeneen laaya ne alam naxluqkum min maa in mahin, xanaa binduñu leen ci ndox mu ñàkk solo. Doomu aadama kon bu xoolee boppam xam ne suñu borom mi ngi ko bind ci ndox mu ñàkk solo, loolu dana tax mu xalaat yéemu ci kàttanu suñu borom. Ba tey ca suuratu Abasa suñu borom nee na fal yanzuru l insaanu ila taami, ñam wi doomu aadama di lekk, doomu aadama na ko xool, nit na xool ñam wi muy lekk, ñam wi nga xam ne moom ngay jëfandikoo di ko xéewloo, te nga cee xalaat yéemu ci Yàlla. Ceeb beeg dugub jeeg mboq meeg mboolem ñam wooy jëfandikoo rek, balaa nga ko jëfandikoo bul jëfandikoo rek dem sa yoon, mën nga cee taxaw xalaat ci, settantal ci lu bari, yéemoo ci mbir Yàlla. Wax suñu borom ne xool leen li ngeen di jëfandikoo ci ñam, xalaat leen ci. Anna sababna al maa sabba, ñun de ñoo wàccee am ndox sotti ko muy taw bi, xar suuf si, ma shaqaqna al arda shaqqan, waaye saxal ci biir suuf si pepp ak raisin ak yoo xam ne yu jur gi di dundee la, ak olive ak garab yi tàndarma. Defal leen tamit ay tool yu yaatu yoo xam ne ay garab yu rëy nga ca biir. Loolu lépp mu doon njariñ ñeel leen waaye ñeel seeni jur. Mataan lakum wa li an'amikum. Loolu tamit doomu aadama war na cee xool waaye xalaat ci bu baax, seetantal ci. Suñ borom ba tey wax ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wan nahaar la ayatin li ulil albaab. Bind gi Yàlla bind asamaan ak suuf ak wuute gi bëccëg gi guddi gi wuute, loolu ay kéemtaan a ngi ci ñeer waloom xel yi. Boo xoolee suñ borom danaan la ay kéemtaan a ngi ci, waaye ñeel aw nit ñi am xel wala ñi gëm wala ñi ragal Yàlla, da koy charte, da ciy tënk dara. Du wax rek na ay kéemtaan a ngi ci, ndax kéemtaan yi mi ngi fi leer nañ, waaye du ñëpp a koy xool ba waaru ci. Am na ñoo xam ne ñi ngi koy gis waaye mënuñ cee waaru ndax jëfandikoo ñu seeni xel. Moo tax dana li ulil albaab, ay kéemtaan a ngi ci ñeer waroom xel yi ñiy jëfandikoo seeni xel. Léeg-léeg mu ne li qawmi yaqiluun, ba tey mooy ñuy xellu. Léeg-léeg mu ne li qawmi yattaquun, ñeel ñu ragal Yàlla. Léeg-léeg mu ne li qawmi yuminuun, ñeel ñi gëm Yàlla. Kon mën a settantal ci kéemtaan Yàlla bu mën cee waaroo daa am lu mu laaj. Day laaj ngëm Yàlla ne fa, ngëm Yàlla ne fa. Su ko defee boo settantalee kéemtaan yi sa ngëm Yàlla dolli ko, waaye day fekk am na ngëm Yàlla gu fa newoon. Ki nga xam ne moom gëmut Yàlla ci dara, kooku bu xoolee kéemtaan yi du ci waaru, ndax gëmul ne sax Yàllaa ko bind, kooku mënu cee waaru. Amaa ki gëm Yàlla nga xam ne am na as tuut ci ngëm Yàlla, nga xam ne gëm na ne lii moom mbindeefum Yàlla la, asamaan si Yàllaa ko bind, suuf si Yàllaa ko bind, yim fiy gis yëpp Yàllaa ko bind, gëm na loolu, bu ci xalaatee loolu day dolli ngëm Yàlla am. Moo tax kon laaj na ngëm Yàlla ne fa, waaye laaj na am xel ne fa, tawfiiquk suñ boroom it ne fa. Ba tey suñ boroom ci Alxuraan tudd na ay yu bari yoo xam ne nam ko tàmbalee moo wa min ayaatihi, bokk na ci kéemtaanam yi. Kéemtaanam yooyu nga xam ne même bu ko tuddutoon ci Alxuraan it, nit ñi bu ci xoolee rek war nañ koo xam, waaye yu ci bari tudd na ko ci Alxuraan. Ca suuratu Ruum tudd na fa yu baree bari, wa min ayaatihi an xalaqakum min turab. Nee na bokk na ci kéemtaanam yi ak ci kawteefam yi nga xam ne mën ngeen cee xalaat ba xamee ci kàttanam moom suñ borom, bind gi mu leen bindee ci suuf, seen cosaan ci suuf la, muy seen maam Aadama. Ginnaaw ba mu def leen ay nit ñu tasaaroo bari lool ci kaw suuf si, li mu wax ne wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ci Aadama ak Xawaa la tasaaree ay nit yu bari ak i góor ak i jigéen, ñu tasaaroo ci àdduna bi bari lool. Loolu ci kéemtaanam yi la. Bokk na ci kéemtaanam yi ba tey mu defal leen ay soxna góor ñi ngir ñu cay amee ak dal, def ci seen diggante cofeel ak yërmande. Loolu nee na ay kéemtaane ngi ci ñeel ñiy xalaat, li qawmi yatafakkarun. Gis nga kon laaj na xalaat, laaj na nga toog ci mbir moom mu jàngat ko, xool ñaari way dencante ab sëy ni ko suñu borom Yàlla tëralee. Loolu lu yéeme yéeme la, ak li ciy am lépp, li ci jaar lépp, doomu aadama mi xalaat ci, waaru ci, jële ci ay bind. Bokk na ci kéemtaanam yi ba tey bind gi bind asamaan ak suuf, xalqu samawati wal ard. Asamaan doon lu yéeme, doon lu garaaw a garaaw a garaaw ni ko Yàlla bindee. Afalam yanduru ila sama, nee na mu ndax nit ñi dañoo xoolut ci asamaan si, kayfa banaynaaha, ni ñu ko tabaxee, ni Yàlla tabaxee asamaan, loolu yéeme na lool. Léeg-léeg doomu aadama di yéemu ci lu moroomu mbindeefam def.
Tubaab bu tabax ab immeuble bu kawe wala yu demee noonu mu ci yéemu naan xoolal lim tabax, waaye xanaa gisoo Yàlla mi tabax asamaan si moom, kayfa banaynaaha, xoolal ni mu tabaxee asamaan si, nga xam ne gisoo ay keno yu ko téye. Xalaqa samaawaati wal ard bi gayri amadin tarawnaha, gisoo ay poto yu téye asamaan si. Loolu moo gën a kaawteefe, moo gën a yéeme. Ba noppi moo ko téye ba du wadd. Inna Allaha yumsiku samawati wal ard an tazula, Yàlla téye asamaan ak suuf ba daanuwut. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min baadi. Yàlla nee na bu doon daanu asamaan, ana kan moo ko mën a téye ku dul moom? Kenn. Moom mi ko bind bindin wu yéeme woowu, moom dong moo ko mën a sàmm, moo ko mën a téye. Wa ja'alna samaa saqfan mahfuuda, nee na def nañ asamaan si mu doon xadd bu ñu sàmm, sàmm ko ba du daanu, waaye sàmm ko ci seytaane yi ba duñ fa yéeg di fa jëli dara. Loolu jullit bi kon war na cee xalaat. Wa ila samaai kayfa rufiat, nee na jullit bi na xalaat ci Yàlla naka la yëkkatee asamaan si, yëkkati ko ba mu kawe lool ba kenn mënu koo jot. Yow da ngay xool rek seen ko rek nga ci mën, mënoo koo jot, mënoo faa yegg. Loolu kon mbindin mu yéeme la. Suuf si tamit naka noonu, ni mu ko bindee ak yim ci def yépp, loolu ci kawtee fa mi la bokk. Waxtilaafu alsinatikum, nee na wuuteeg seeni làmmiñ, loolu tamit ci kéemtaanam yi la bokk. Kii di làkk làkk wi, kee di làkk làkk wale, te ñëpp ci seen cosaan benn la. Ñëpp ñu ngi leen bindee ñu jógee ci maam Aadama, waaye kii ma ngay làkki tubaab, kee di làkki wolof, kee di làkki séeréer, kee di làkki pël, ku nekk ak la muy làkk. Waxtilaafu alsinatikum, làmmiñ yi daal di wuute, làkk yi wuute. Loolu kéemtaan gu rëy rëy rëy, te ñoom ñoo bokk fu ñu jóge, ñëpp du ñoo bokk fu ñu jóge seen cosaan, waaye wuute nañ ay wax, wuute nañ ay làkk. Wa alwaanikum, seen wirgo yi tamit, melo yi ni leen Yàlla binde, am na ci ñoo xam ne dañoo ñuul, am na ci ñoo xam ne dañoo xees, am na ci ñoo xam ne dañoo mel neneen. Loolu ci kéemtaan Yàlla yi la bokk. Doomu aadama war naa taxaw di ko seetlu, di ko bàyyi xel, di gën a waaru ci suñ borom Yàlla. Mu ne loolu nag ay kéemtaan a ngi ci ñeel ñan? Lil aalimin, ñi xam, ñi xam, wala ñuy jàng lil aalamin, ñeel mbindeef yëpp rek. Bokk na ci kéemtaanam yi tamit ba tey, wa min ayatihi manaamukum bil layli, nee na nelaw gi ngeen di nelaw ci guddi gi ak bëccëg gi, loolu ci kéemtaan yi la bokk. Nelaw gi ngeen di nelaw ci guddi gi di dallu ak ci bëccëg gi, loolu tamit ci kéemtaanam yi la bokk. Ak wuti gi ngeen di wuti wërsëg, di fàggu, di liggéey, loolu tamit bokk na ci kéemtaan yi. Nee na loolu ay kawteefe ngi ci ñeel ñi nga xam ne dañuy dégg. Ba tey ci suuratu Fussilat nee na wa min ayatihi laylu, guddi gi bokk na ci kéemtaanam yi, wan nahaaru ak bëccëg gi. Boo xoolee ni mu leen di wëlbatee nii, yuqallibu llahu layla wan nahaar, di wëlbati guddi gi ak bëccëg gi, di muuree guddi gi bëccëg gi, yuxshi layla nahaar, ku nekk am sa waxtu, waxtu boobu jotee rek day dem, yatlubuhu xasiisan, bëccëg gi mësta ëppal waxtoom, waaye guddi gi tamit mësta ëppal waxtoom. Jant bi saa bu waree génn dana génn, saa bu waree so dana so. Loolu kéemtaan gu rëy rëy la ci suñu borom boo xam ne moo koy def. Jaam bi, jullit bi war na cee xalaat ngir ngëm Yàllaam dolli ko. Wa shams wal xamar, moo tax mu ne jant beeg weer tamit ci kéemtaanam ñi lañ bokk. Yooyu nag dañ ciy jaare ngir xam Yàlla, waaye deesu ko jaamu. Moo tax mu ne laa tasjudu li shamsi wala lil xamar, bu leen jaamu jant, bu leen jaamu weer, waaye na ngeen jaamu ka nga xam ne moo leen bind. Kon koo fi gis tamit mu yéem la, yéemu yéem googu mu la yéem, da nga cee war a yéemoo ci Yàlla. Kii kat yéem na ma, waaye da ngaa war a gën a yéemu ci Yàlla, ndax Yàllaa ko def noo xam ne moo la yéem. Waaye waroo yéemu ci mbindeef moomu ba far tax sax nga koy jaamu wala nga koy teg foo xam ne moom yéggu fa, te suñu borom Yàlla moo ko defal loola mu am kéemtaan yu nekk ci moom rek, Yàllaa ko def ci moom. Kon kay yéemul ci ki nga xam ne moo def ci moom kéemtaan yooyu, muy suñu borom subhanahu wa taala. Ba tey ci suuratul Gaasiya nee na afala yanduruuna ila al ibili kayfa xuliqat, nit ñi moo tax duñu xool ci gëléem ni ko Yàlla bindee. Bokk na ci mala yi nga xam ne ñoo gën a yéeme ci mala yi, muy gëléem, ni ko Yàlla bindee. Li tax mu tànn gëléem tudd ko mooy am na kawteef ay kéemtaan yoo xam ne ñi ngi ci. Wa ila samaa'i kayfa rufiat, nee na nañ xool asamaan si ni ko Yàlla bindee, ni ko Yàlla yëkkatee. Wa ilal jibaali, nañ xool doj yi, montagne yi, ni ko Yàlla sampee ci suuf si ba mu dëgër, ba du yëngatu, du raf. Wa ilal ardi, nañ xool suuf si kayfa sutixat, ni mu ko tàllalee, nii mu ko tàllalee nii. Loolu yéeme yéeme la. Loolu doomu aadama yi war nañ cee xalaat, jëfandikoo seeni xel ba waaru ci suñu borom subhanahu wa taala. Ba tey ca suratu Daariyat nee na wa fil ardi ayatun lil muqinin, nekk na ci suuf si ay kéemtaan ñeel ñi am yaqiin, ñi wóolu mbir Yàlla. Kéemtaan yi ñi koy mën a jariñoo mooy ñi nga xam ne wóolu nañ mbir Yàlla, am nañ yaqiin ci Yàlla, dem nañ ba lu jóge ci Yàlla rek ñu gëm. Waaye koo xam ne mi ngi sikki sàkk ci mbir Yàlla, lii du ko jàppee kéemtaan, lu ordinaire la koy jàppee, lu naturel. Moo tax tubaab yi gëmut Yàlla, ñoom yéemuwul dara, yéemu leen, gëmuñu Yàlla ci boppam, gëmuñu sax Yàllaa ko def. Waaye ki gëm Yàlla moom am yaqiin ci mbir Yàlla, lu mu xalaat, lu mu gis rek ci kéemtaan Yàlla yi da koy yokk ngëm, waaye day tax mu gën a màggal Yàlla, gën a bëgg Yàlla, gën a ragal Yàlla, gën a teg Yàlla palaasam, gën a jox Yàlla gëddam. Suñu borom kat xas nañu ne wa maa qadarullah xaqa qadri, nit ñi joxaguñ Yàlla dëgg dëgg dayoom, ñëpp la wax, lu dul ñi nga xam ne nag jëfandikoo nañ seeni xel, xalaat ci kawteefam yi ba waggar ko, ba wekk ko. Waaye lu dul ñooñu rek joxaguñ Yàlla dëgg dëgg dayoom. Te boo joxut Yàlla dëgg dëgg dayoom, di nga ko jox keneen. Ak Yàlla moom boo ko joxut Yàlla rek di nga ko jël jox ko keneen.
Te boo ko joxee keneen, yaa ngi bokkaale Yàlla, wala sax nga tabbi ci lu rëy rëy rëy, muy di wéetal keneen bàyyi fi suñu borom Yàlla. Te loolu Yàlla du ko jéggale mukk ci koo xam ne faatuwaale na ko te jéggalu ko. Loolu kon jullit bi war na cee bàyyi xel baax a baax a baax. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ba tey suñu borom nee na xool leen ci seen bopp, doy na leen sëkk waar, doy na leen sëkk kéemtaan. Boo xoolee sa bët yi rek ni ko Yàlla bindee ak fi mu tegu, te teguwul ci ginnaaw, nikkeewul wet gi, waaye teg gi ñu ko teg ci kanam, sa nopp yi nga jàngat ko, xool ko, sa gémmiñ gi ak sa cër yépp rek, bu ne nga jël ci benn benn di ci xalaat. Yooyu doomu aadama waru koo xeeb, te nit ñi day mel dañoo xeeb yooyu. Kuñ gisoon nga koy def sax, toog nii rek jël sa temps ne xaaral ma settantal asamaan si, dañ la yaakaar ab dof ga. Toog di xool asamaan si di ci yéemu, buñ la rombee mën na yaakaar ne sax wéro. Fekk loolu Yàllaa ko digle. Yàllaa ne xool leen, afalam yanduru ila sama, xool leen ci kaw, teen leen, ngeen jàngat ni mu ko bindee ak ni mu ko tabaxee ak ni mu ko yëkkatee, ndax loolu da leen di jariñ, da leen di dolli ak ngëm ak yaqin ci Yàlla. Ndax loolu jullit bi warta xëy bis te xalaatul ci kéemtaan Yàlla yi, warta xëy bis te xalaatul ci kéemtaan Yàlla yi. Loolu sàggan ci wóorut. Jullit bi war na cee bàyyi xel baax a baax a baax. Saxaaba bu ñuy wax Abu Darda, Yàlla gërëm ko, nee na xalaat benn waxtu ci kéemtaan Yàlla yi moo gën fanaane julli guddi. Ndax lu rëy a rëy la toog di xalaat nii rek ci kéemtaan Yàlla yi. Lu la tax a jóg nga ne damay xalaat rek ci kéemtaan Yàlla yi. Ñu fekk la nga toog nii rek nga ne ah, looy def? Man de damaa waaru ci kéemtaan Yàlla yi, ci suuf si laay xalaat, ni mu ko bindee nii ak ni mu yéemee ak asamaanam si ak garab yi ni mu ko defee, géej yi. Loolu nee na moo gën nga fanaane taxaw julli guddi. Ba tey kenn ci mag ñu baax ñi doon na wax ne nit ñi buñ xalaatoon dëgg-dëgg ci màggaayu Yàlla gi ak ci kéemtaanam yi, xalam ci, loolu dana tax duñ ko moy, dana tax ñu gën koo teg palaasam ba dootuñ ñeme sax, dootuñ amati fit ci moy ko. Ndax loo koy gën a xalaat ci kéemtaanam yi, muy gën a màgg ci sa xol, te lu muy gën a màgg ci sa xol moom suñ borom, ngay gën a ragal di ko moy, di gën a ñàkk am fit ci di ko moy moom suñ borom. Wan ginnaaw ak sàggan ak weddi nag kéemtaan Yàlla yi, loolu day néewal doole ngëm Yàlla, waaye day waral alkande. Moo tax nitu Firawna ya, suñ borom nee na teg naa leen mbugal, labal leen ca géej ga. Lu tax? Lu ko waral? Bi annahum kaddabu bi ayatina, dañoo weddi samay kéemtaan. Bañ ko weddee rek la leen Yàlla alak. Ndax kéemtaan Yàlla yi ku ko weddi, wala sax weddi woo ko, gëm nga ko waaye xalaatoo ci, xalamoo ci, loolu mën na laa jural alkande. Laaj na tamit tawfiq, ndax léeg-léeg nit ki gis kéemtaan Yàlla yi ba xam ko waaye jëriñoowu ko. Lu mel ne Firawna, looloo ko daloon. Yàlla nee na wa laqad araynaahu ayatina kullaha, saa kéemtaan yépp laa ko wan, waaye fa kadaba, mu weddi, wa abaa, lànk ne du ko gëm Firawna. Te la ko tax a ñàkk gëm du ñàkk xam de, xam na ne Yàlla bind lii, xam na ne Yàllaay borom kàttan, waaye zulman wa udwa rek. Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uduwa. Suñu borom nee na Firawna xam na ne kat Yàlla mu am kàttan, xam na ne Yàlla la ñu war a gëm, waaye la ko tax a weddi rek mooy féttarlu ak mën a tooñ ak noonoo kese. Loolu ñàkk tawfiq la bokk. Yàlla gis kéemtaan Yàlla yëpp, Yàlla wan la ko, waaye xalaatoo ci, xalamoo ci. Loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'u nnaasi li yawmin la rayba fih innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.